Dal leen ak jàmm, yegg si ngeen ci seen chaîne bi ngeen taamul seen bopp, Laayante Biir TV. Di leen ñaan ngeen abonné te activer cloche bi ndax ngeen di jot lépp lu ñu dugal fi saa si. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa asxaabihi wattabiin wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, ñi ngi sant Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala, di ko tagg, di ko màggal, di ko ñaan mu boole ñu defal ñu tawfiq, boole ñu dimbali te boole ñu jéggal. Di ñaanal mucc ak ngërëm ak barke ak kaaraange, Yàlla na Yàlla dolli ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na ko dolli ay saxaabaam ak mboolem jullit ñi nga xam ne ñoo wuyu si ab wooteem tënku ci diine Islaam. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, nuyu jullit ak mbokk jullitam. Ginnaaw loolu, fas yéene ñëw ci benn tomb boo xam ne bu am solo la, boo xam ne jullit bu nekk war na ko bàyyi xel. Nekk tomb boo xam ne dafa bari njariñ, bari itam ay yu ca aju ak yu ca nekk, waaye réere ko itam bari ay lor ak i danger yoo xam ne moo ci nekk. Tomb boobu mooy li ñuy tuddee al ilmu, mooy xam-xam. Su ko defee, mbokk yi, waxtaane xam-xam lu jaaru la, lu war a nekk la, lu war a am la itam. Su ko defee kon, waxtaan bi dañ ko bëgg a séddale ci juróom-ñaari tomb, maanaam juróom-ñaari point. Bu njëkk bi mooy suñu waxee xam-xam mooy lan, lan lañ jublu ci xam-xam. Kon dinañ xamle lan mooy xam-xam. Ñaareel ba, dinañ ñëw ci xaaji xam-xam yi, xam-xam ñaata xaaj la, loolu dinañ ci ñëw. Ñetteelu tomb bi, bu ñetteelu point bi mooy xeeti xam-xam yi, yan ak yan la ak ñaata la. Ñeenteelu tomb bi mooy lan mooy àtteb xam-xam, maanaam xam-xam ban àtte la ko diine ji di Islaam jox. Juróomeelu tomb bi mooy dinañ wax ci ngëneelu xam-xam ak am solo xam-xam ak ngëneelu boroom xam-xam boo xam ne jëfee na xam-xamam, indi ci ay aaya ak lenn ci ay xadis yoo xam ne day wane loolu. Juróom-benneelu tomb bi mooy tegginu ki nga xam ne day sàkku xam-xam, ki nga xam ne day sàkku xam-xam, teggin yi mu war a làmboo, loolu dees na ci ñëw insha Allah. Juróom-ñaareelu tomb bi, te mooy tomb bi ci mujj, mooy naka la ñuy def ba am xam-xam, yan sabab la ñuy jaar ba am xam-xam. Loolu tomb yooyu di juróom-ñaari tomb, bëgg nañ cee taxaw benn bu nekk insha Allah. Mbokk yi, ñu del si ci tomb bu njëkk bi, mooy bu ñu waxee xam-xam mooy lan, lan lañ jublu ci xam-xam. Loolu dinañ ko xamle ci ñaari xamle. Bu njëkk bi mooy xamle goo xam ne ci wàllu istilaax la, wala boog ci wàllu luxa laa bëgg a wax. Mooy bu ñu waxee baatu xam-xam, al ilmu, boo demee ci borom Mu'jamul Wasit day wax ne xam-xam mooy idraaku shay'i bi xaqiqatihi, mbir nga dab ko ci xam, maanaam xam ko xam goo xam ne bu mucc ayib la, amul sikk sàkk, amul sikk sàkk. Kon la nga xam génn ca ñàkk xam ga nga ko xamoon, génn ca la nga ca doon sikk sàkk, loola moom la ñuy wax xam-xam. Kon lu leer lay doon. Ba tey dinañ ko xamle beneen xamle ci wàllu luxa, mooy dañuy wax ne xam-xam diddul jahli, xam-xam mooy safaanu réer.
Xam-xam mooy sens contraire u réer. Kon soo xamee réer mooy lan, kon di nga xam xam-xam mooy lan, ndax ñoom ñaar ay sens contraire lañ, ay safaan lañ. Bu fekkee dangaa ñëw ci jëmmi istilaax, lan moo ci xam-xam? Jëmmi istilaax muy diine ji di islaam, sharia, buñ ci waxee xam-xam mooy lan? Suñ waxee xam-xam ci diine ji di islaam, boroom xam-xam yi ñenn ci ñoom wax nañ ne xam-xam ci diine ji mooy li Yàlla wàccee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu mooy Alquran ak sunna. Ñaar yooyu rek la Yàlla wàccee ci yonente bi, wàccewul ci moom leneen. Kon xam-xam buñ ko waxee ci sharia, ci diine ji di islaam, mooy li Yàlla wàccee ci yonente bi, te mooy Alquran ak sunna. Ibnu Usaymin rahimahullahu taala xamle na ko xamle bu am solo. Daa wax ne xam-xam mooy li ñuy dondoo ci yonent yi. Allahu akbar. Nee na xam-xam mooy li nga xam ne moom la ñuy dondoo ci yonent yi. Mu tegtaloo ci wax ji yonent bi alayhi salaatu salaam wax ne al ulamaau warasatul anbiya. Yonent saa salaam nee na boroom xam-xam yi ñooy donn yonent yi, wala boog yonent yi ñooy, boroom xam-xam yi ñooy donn yonent yi. Mu teg ke ne ndax yonent yi bàyyi wuñ fi alal juñ leen di donde, bàyyi wuñ fi ay matériel ak jumtukaayu àdduna wala ay xaalis ak yu ni mel yoo xam ne dañ leen ciy donde, déedéet. Waaye yonent yi li ñu fi bàyyi nee na mooy xam-xam. Xam-xam boobu nee na képp ku ci jël, jël nga, am nga cër bu duun, am nga cër bu sakkan. Kon li ñuy dondee yonent yi mooy xam-xam, te boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo xam la yonent ya xamoon jàng ko, ñooña ñoo doon yonent yi. Kon loolu mooy xam-xam. Am na ñeneen ci boroom xam ne ñoo xam ne xamle nañ ko wax ne xam-xam mooy ak leer gu Yàlla lay def ci xolu nit ki, ak leer goo xam ne Yàlla da koy def ci xolu jullit bi. Loolu mooy xam-xam. Ñaareelu tomb bi, mbokk yi, mooy xaaji xam-xam yi. Xam-xam ñaata xaaj la? Xam-xam, boroom xam-xam yi dañ koy séddale ci ñetti xaaj. Boroom xam-xam yi dañ koy séddale ci ñetti xaaj. Bu njëkk bi mooy lu ñuy tuddee xam-xamu diine, ilmu diin, xam-xamu diine, xam-xam bu aju ci diine ji, muy àttey islaam yi ak ya ca aju, nga xam ne xam-xam boobu ci diine ji la aju. Ñaareel ba ci xaaji xam-xam yi mooy xam-xamu àdduna, xam-xam boo xam ne dafa aju ci wàllu àdduna, dafa aju ci wàllu àdduna. Léeg-léeg nag xam-xam ba aju ci wàllu àdduna, léeg-léeg mu am relation ak diine ji, léeg-léeg duñu am relation. Ñetteelu xaaj ba ci xaaji xam-xam yi mooy xam-xamu kumpa, ilmul xaybi, xam-xamu kumpa. Kumpa mooy li nga xam ne gisuloo ko, daf laa ump. Su ko defee ñaari xaaj yu njëkk ya, muy xam-xamu diine ak xam-xamu àdduna, loolu nit ki mën na koo xam, la ca soob Yàlla mu xam ko. Kooku nit ki mën na caa xam la soob Yàlla mu xam ko, moo xam xam-xamu diine ji la, moo xam xam-xamu àdduna bi la, wala ñoom ñaar ñëpp. Waaye bu mujj bi muy xam-xamu kumpa, loolu kenn mënu koo xam ku dul Yàlla. Yàlla rek moo am xam-xam boobu, moom rek moo ko xam. Moo tax mu bokk ci ay turam moom Borom bi subhanahu wa taala, aalimul xaybi wa shahaada. Moom Yàlla nee na moom mooy ki xam kumpa ak li ne fàng, li nëbbatu ak li ne fàng, moom Yàlla Borom bi moom moo ko xam. Kon kumpa kenn xamu ko ku dul Yàlla, loolu Alquran moo ko wax. Borom bi Yàlla subhanahu wa taala daa wax ci suuratu Yunus mu ne: qul laa yaalamu man fi samawati wal ardi al ghayba illa Allah. Mu ne ñi ne ci kaw asamaan, muy malaaka ya ak ña nga xam ne ñoo fa ne, ak ñi ne fi kaw suuf, kenn xamu ci kumpa ku dul Yàlla. Kon xam-xamu kumpa Yàlla moo ko jagoo. Ab yonente nag dina xam kumpa ca la ko ca Yàlla xamal, waaye du lépp lay xam. La ko ca Yàlla xamal rek lay xam, la ko ci Yàlla xamal lay xam, jottali ko. Te kooku lim nekk ab yonente moo tax Yàlla xamal ko ko. Waaye kumpa moom Yàlla da koo jagoo ci xam ko, ku dul moom xamu ko. Mbokk jullit yi, suñ ñëwee ñu xool kon laaj bi mooy ñetti xam-xam yooyu ñu wax, ndax am na ci yoo xam ne farata la wala yoo xam ne du farata? Boroom xam-xam yi dañuy wax ne bu dee xam-xam bi aju ci wàllu diine, li nga xam ne munta ñàkk ci jaam bi mu xam ko ci diineem, xam-xam boobu farata la ci nit ki mu jàng ko ba xam ko. Mooy lu mel ne ni ngay nooy wéetale Yàlla, nan ngay def ba xam àq ji Yàlla am ci yow, nooy def ba mën a mucc ci bokkaale yi nga xam ne moom lañuy tudde faratay jëmm, muy lu mel ne farata yi la Yàlla teg, lu mel ne julli, woor, asaka, yooyu nga xam ne kenn mënu koo defal kenn. Fi mu ne lu ma la bëgg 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 ak kii luñ bokk bokk ndey ak baay ak kii lu mu nekk rek sama waajur, mënuma koo julliwaale. Déedéet, moom kay moo mën a jullil boppam. Kon yi nga xam ne kenn mënu koo defal kenn, ku ne yaa ko mën a defal sa bopp, yooya la ca aju ci wàllu xam-xam nit ki da koo war a xam. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit, moo xam bu góor la wala bu jigéen. Kon nit ki li nga xam ne ay faratay jëmmam la, nan lay sangoo, nan lay jàppoo, nan lay jullee, nan lay azaka, yooyu yëpp daa nekk farata ci nit ki mu war koo def, waaye itam mu war koo xam. Ndax diine ji di islaam, xam moo ci jiitu jëf. Moo tax imaam Buxaari yi génne ci téeréem benn bunt boo xam ne da koo commencé ci wax baabul ilmi qabla al qawli wal amali, ne bunt bi li mu fiy jàngale mooy day jàngale ne xam moo war a jiitu wax ak jëf. Mu tegtaloo ca wax ji Yàlla borom bi wax ne faalam annahu laa ilaha illa Allah wastaghfir li danbik. Yàlla wax yonente bi ne ko xamal, faalam la ko wax ne xamal ne Yàlla rek moom mooy buur, moom rek moo yeyoo jaamu, moom rek mooy ki ñuy jaamu, jaamu ga am njariñ, moom rek mooy ki jaam bi mën a lànk ne du ko jaamu mu jural ko lor. Door ko wax ne wastaghfir, jéggalul. Kon xamal gam ko wax da ko digal xam-xam, waaye lam ko wax ne jéggalul, loola jëf la. Kon loolu ñu bàyyi ci xel, mbokk jullit yi. Laaj bi mooy léegi beneen laaj bi ci topp mooy ndax xam-xam yépp am njariñ, wala xam-xam yi benn amu ci njariñ, wala xam-xam yi daa am yu ci am njariñ, am yoo xam ne amul njariñ? Ngir tontu loolu dañuy wax ne bu dee xam-xam bi nga xam ne dafa aju ci diine ji, xam-xam boobu moom lépp am njariñ. Bépp xam-xam bi nga xam ne daa aju ci diine ji di islaam dafa am njariñ, njariñ kese la. Bu dee xam-xam bi nga xam ne dafa aju ci àdduna, boobu am na ci yu am njariñ, am ci yoo xam ne dafa am lor, maanaam amul njariñ. Am beneen xam-xam boo xam ne moom dëgg la xam-xam la, waaye lori kese la, lori kese la, amul benn njariñ. Xam ko day lor nit ki, jëfe xam-xam boobaat day lor nit ki. Xam-xam boobu mooy ban? Xam-xamu njabar. Xam-xamu njabar aw ay dong moo ci ne, benn yiw newu ci. Loolu borom xam-xam yépp dëppoo nañ ci, borom xam-xam yépp dëppoo nañ ci. Bokk na ci li koy tegtale borom bi tabaraka taala wax jëm wax ne wa maa yuallimaani min ahadin xatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Yàlla borom bi nee na dëkk ba mu yónni woon ñaari malaaka ya muy Baabil, ba ñuy nattu ñooña di xool ndax gëm nañ wala gëmuñu, Yàlla da leen a xamal ab xam-xam boo xam ne bu bon la. Ñoom bala ñoo jàngal kenn xam-xam bi dañ lay wax ne bul weddi de. Ana jàng gi lu mu jotee weddi? Parce que jàng xam-xam boobu rek ak weddi la, jàng ko rek ak kéefër la. Kon xam-xam boobu baaxul, mooy xam-xamu njabar. Loolu nag mooy li ñuy tudde ñun suñu réew yi xam-xam bu ñuul. Xam-xam bu ñuul, xam-xam ak leer la, xam-xam daa leer naññ, weex tàll. Waaye bu demee ba ñuul moom ñu ko tuddee xam-xam bu ñuul, kooka baaxul, ay la daw ko. Kon moo tax borom xam yi dëppoo ci ne sàkku xam-xamu njabar dafa xaraam, dafa xaraam. Jëfe ga nag waxaale wuñ ko moom, kooka moom moo gën a garaawal. Kon loolu lu mat a xam la, mat a bàyyi xel. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ci li ma njëkkoon a wax, xam-xamu diine ji lépp am njariñ, daa bokkoon ci ñaan yi daan ñaan Yàlla: "Allahumma inni as'aluka ilman nafia wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala." Yàlla, maa ngi lay ñaan nga may ma xam-xam bu am njariñ. Daana ñaan Yàlla itam ne ko: Yàlla, Yàlla nga ma muccal ci xam-xam boo xam ne amul njariñ. Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa. Loolu ñaan yooyu Yonent bi alayhi salaam daana ko ñaan. Su ko defee ñu ñëw ci ñetteelu tomb bi, mooy xeeti xam-xam yi. Yan la? Xeeti xam-xam yi dafa bari. Soo ñëwee ci xam-xamu diine ji, xam-xamu diine islaam, xeeti xam-xam yi ci nekk dafa bari. Am na ci lu ñuy tudde xam-xamu tawxiid, mooy xam-xam bu aju ci naka ngay wéetale Yàlla, kan mooy Yàlla, lan mooy àqam ci ñun, ak ay melokaanam ak ay turam. Am na ci xam-xam boo xam ne xam-xamu fiq lañ koy tuddee, moo lay jàngal jaamu Yàlla yi, yan moo ci farata, yan moo ci sunna, atte yi nga xam ne dafa aju jaamu Yàlla yi, nooy woore, nooy azaka, nooy nangam nangam, atte yi sëy ak yu ni mel. Loolu lañ tuddee fiq. Am na ca xeetu xam-xam bu ñuy wax xadis ak mustalahul xadis, moo lay jàngal waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ay xadisam ak yu caaju. Am na ca yu ñuy tuddee xam-xamu luxa ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon bu dee ci xeet, bu dee ci diine ji, xam-xam yi ci nekk daa bari. Waaye boo ñëwee ci wàllu àdduna bi itam, xam-xam yi ci nekk daa bari. Bokk na ca xam-xami métier yi, naka ngay ñawee, tailleur lu ñuy jàng la, xam-xam la. Naka ngay tabaxe, maçon, xam-xamu maçon, loolu lu ñuy jàng la, xam-xam la. Waaye itam naka ngay jëmmate, nooy baye, yépp xeeti xam-xam la yoo xam ne dafa aju ci métier, ak yeneen yoo xam ne xeeti xam-xam yi àdduna la waaye ajuwul ci métier. Léegi xam-xam yooyu aju ci wàllu àdduna, sàkk ko, ban àtte la yor? Ban àtte la yor? Boroom xam-xam yi dañuy wax ne ki nga xam ne moom dundal ak njabootam da koo war, te loolu islaam, Yàlla dañoo sant ku ne ci ñun moo war a taxawu njabootam ci wàllu jàppale leen ak dundal leen ak yu ni mel, maanaam ab dépense ak yu ni mel. Kon nit ki, te loolu su fekkee day sàkku xam-xam boo xam ne bu aju ci métier la, métier boobu mu ciy liggéey ngir di ca am lu muy sutur la woo, lu muy joxe ab dépense ak yu ni mel, di ci faj ay soxlaam, di ci fajal ak njabootam seeni soxla. Kon kooku xam-xam booba, donte xam-xam bu aju ci àdduna la, kon sàkku xam-xam boobu day nekk farata ci moom. Lan moo tax? Ndax dundal ak njabootam farata la, te munu koo def tànka jàngul métier bee ba xam ko, man di ko liggéey, di am lu lew, di ca dundal njabootam. Loolu moo lay fàttali benn qaayida bu am solo boo xam ne dañ koy wax ci wàllu usulul fiqh, mooy maa laa yatimul waajibu illa bihi fa huwa waajib. Li nga xam ne mënoo def li la war tànka defoo lii ba noppi, kon lii day mujj nekk lu nekk farata ci yow. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Kon xam-xam yooyu lu mat a bàyyi xel la. Xam ay garab ak xam ay nangam, lii boo ko gisee xam nu mu tudd ak lii microbe la ak lii nangam, yooyu xam-xam yu aju ci wàllu àdduna la. Mbokki jullit yi, ñu ñëw ci tomb bi nga xam ne mooy tomb ñeenteel bi, muy àtteb xam-xam. Te am na lu ma ci junjoon ci ginnaaw. Muy bu dee ci wàllu diine ji moom, li nga xam ne nit ki waru koo umpule, rawatina Yàlla mi ko sàkk, xam ab yonenteem, xam diine islaam, xam kan mooy boroomam, xam téereb Yàlla bi, xam ay farataam, yooya sàkk ko farata la ci bépp jullit. Nabi saa sallam daa wax ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslim, moo xam jullit bu góor la wala bu jigéen la. Waaye nag ci biir diine ji am na ci xam-xam yoo xam ne sàkk ko du farata ci ñëpp. Loolu la ñuy tuddee fardu kifaaya, maanaam bu ko ñenn ña xamee rek wàcc na ña ca des. Ndax diine ji jàng ci ba nekk ci boroom xam-xam bu mag, xam ci domaine yu baree bari, loolu du ñëpp la ko Yàlla jagleel. Ay benn benn ñoo koy def ci xeet bi, ñoo ko man, ñoom la ko Yàlla baaxee. Su ko defee ña ca des moom lay seeni farata nga xam ne mënuñu koo ñàkk xam te réere ko, kenn du ci am ngànt, loola ñëpp ñoo ci bokk yam. Mbokk jullit yi, tomb juróomeel bi mooy ngëneeli xam-xam ak boroom xam-xam di jëfe xam-xamam. Yàlla xam na ne Aaya yu baree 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 bari ak xadis yu baree baree bari day ñëw di wax ci ngëneelu xam-xam ak am solo bu xam-xam am solo ak di ci soññee ak baax gu mu baax ak borom xam-xam bu jëfee xam-xamam. Dinañ ci tudd yenn aaya. Bokk na ca mooy borom bi tabaraka wa taala day wax naan: yarfai llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat. Loolu ma nga sóoratul Mujaadila. Borom bi Yàlla nee na damay yëkkatil ñi nga xam ne dañoo gëm si yéen ak ñi nga xam ne dañoo am xam-xam, dama leen yëkkatil ay daraja. Allahu akbar. Ndax jullit ñi ñoo gën yéefar yi fuuf, amul sikk sàkk. Waaye ci biir jullit ñi yemuñu, dañoo ëppante ay daraja. Ñi nga xam ne ñoo am xam-xamu diine ji, ñooñu te koy jëfe, ñooñu ñoo ëpp daraja yeneen jullit ñi. Moo tax Abdullah Ibn Abbas bi ñu firi aaya boobu daa wax ne Yàlla borom bi tabaraka wa taala day yëkkatil ñi am xam-xam ci yéen ci kaw ñi nga xam ne dañoo gëm rek waaye amuñu xam-xam. Yàlla dana yëkkatil seen kaw ay daraja, daraja yoo xam ne dina àgg ba ci 700 ba 80 ba 100. Te nee na diggante daraja bu nekk ak moroom ja toll na ne diggante asamaan ak suuf, maanaam dox 500 at la. Allahu akbar. Loolu lu rëy a rëy rëy la. Loolu mooy darajay àjjana ya. Bokk jullit yi, bokk na ca liy wane solo xam-xam mooy diine ji di islaam, li ci njëkk a wàcc ci alquran karim, Yàlla njëkk ko wax yu yonente bi mooy baatu jàngal. Iqra mooy li njëkk a wàcc. Digalu ko julli, digalu ko azaka, iqra la ko wax, jàngal. Parce que julli ga ci jàng lay baaxe, pas-pas bi ci jàng ba xam lay baaxe, jëf yépp ci jàng ba xam li ngay def tege ci xam-xam lay baaxee. Ndax diine ji di diine islam dañ koo fondement ci xam-xam. Du diine ju ñuy jële ci gént, du diine ju ñuy jële ci ay maama ki baay, du diine ju ñuy jële ci ay aada ki cosaan, déedéet. Diine ji dañ koy jàng mu nekk xam-xam, te xam-xam bi mooy Yàlla nee na, yonent bi nee na, alquran ak sunna, amul leneen. Ndax loolu daa mat sëkk, matale na, soxlawul ñu ci ñuy dem ci gént wala déggoon naa am mag nee na ma wala ci aada yeeg cosaan yi, déedéet. Jaamu Yàlla kenn du ko jële foofu, waaye ci alquran lañ koy jële ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Bokk na ci liy wane ngëneelu xam-xam, borom bi Yàlla day wax naan: innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Yàlla suñu borom nee na ñi nga xam ne ñooy ragal Yàlla dëgg mooy ñi nga xam ne dañoo am xam-xam, dañoo xam. Ndax boo gisee yonent yi gën ñu dul ñoom, parce que ñoom dañoo gën a xam Yàlla ku dul ñoom. Te képp ku la gën a xam Yàlla, kooku moo lay gën a ragal Yàlla. Allahu akbar. Képp ku la gën a xam Yàlla rek, kooku moo lay gën a ragal Yàlla. Doomu aadama su ragalee dara da koy daw, su ragalee gaynde da koy daw, su ragalee segg da koy daw. Waaye Yàlla ku ko ragal da ngay daw jëm ci moom, waaye doo ko daw. Allahu akbar. Da ngay daw jëm ci moom, waaye doo ko daw, ndax kenn du ko munta rëcc. Munoo daw ba génn asamaanam ba du la tiim, munoo daw ba wàcc suufam. Kon li olof yi naan di wax naan boo dawee Yàlla foo jëm, xëy loolu lu mat a bàyyi xel la. Moo tax loolu mat a bàyyi xel bu baax. Loolu ma nga suuratu Faatiri. Borom bi Yàlla subhaanahu wa taala, bokk na ci li wane solo xam-xam mooy Yàlla daa bëgg ñuy xam. Yàlla moo jublu ñun ñu war a xam, ñu bëgg a ñu daal di sàkku xam. Moo tax muy wax ci Alxuraan: i'lamu, na ngeen xam, anna Allaha yuhyil arda, Yàlla day dundal suuf si, loolu na ngeen ko xam. Waxaat na feneen ne: qul hal yastawi alladina ya'lamuuna walladina laa ya'lamuun. Yàlla suñu borom nee na ñi xam ak ñi xamul du ñu yem. Waxuma la diine ji, waaye même mbiri àdduna yi rek, ñi ko xam ak ñi ko xamul fi mu ne du ñu yem. Déedéet, munuñoo yem, munuñoo yem. Kon rawatina mbiru diine ji, ñi ko xam ak ñi ko xamul du yemuñu. Soo gisee suñ diine ji am problème mooy tey ñëpp dañ ciy wax, ñi xam ak ñi xamul ñëpp, ñi réer ak ñi kan na soog, ñëpp dañ ciy wax. Loolu mooy jafe-jafe bi. Kon nañu si bàyyi xel. Léeg-léeg ñu ciy joxe am misaal. Tey bu fekkoon da ngaa dem réunion rek, benn Senelec, ñuy réunion, ña fay liggéey ak yu ni mel, ñuy wax ci wàllu courant bi, man ma teew fa. Léegi bu ma fa teewee laaj kàddu, ñu may diglu, lan laay wax? Man lu ma xam ci courant bi, lan laa ci mën a wax? Kon ñooñu yemuñu ci ak man, seen domaine la, ñoo ko jàng xam ko, mu nekk seen métier. Kadalika nag, naka noonu diine ji tam noonu, ñi ko jàng xam ko, ñoom ñoo ci war a wax, maîtriser ko. Kon loolu Lu mat a bàyyi xel la. Loolu nag dinañu fàttali kon kuy diglu nga bàyyi xel ñi ngay diglu bu baax a baax a baax. Na ngay diglu kuy wax Yàlla nee na, yonent bi nee na, parce que loolu mooy xam-xam. Lu dul loolu du xam-xam. Bokk jullit yi, bokk na ci li wane solo xam-xam mooy Yàlla borom bi musta yónni ku réer. Yonent yépp balaa leen a yónni da leen xamal. Loolu exemple yi bari na ci. Boo demee ca Luut day wax ne luutan aataynaahu hukman wa ilma, Luut joxoon nañ ko àtte ak xam-xam. Boo demee ca Yaqub day wax ne wa innahu la du ilmin lima allamnaahu, Yaqub boroom xam-xam la, waaye liñ ko xamal la xam de. Kon kenn du xam lépp. Kon nga Yàlla de, Yàlla rek moo xam lépp, mooy gis lépp, mooy dégg lépp, moo sañ lépp, moo man lépp. Waaye ku dul Yàlla daa am looy xam, am looy umpule, te li nga umpule mooy ëpp li nga xam sax. Ku dul Yàlla daa am looy gis, am loo dul gis. Li nga dul gis moo ëpp fuuf li ngay gis. Di nga dund ba génn àdduna am mbindeef Yàlla yoo xam ne doo leen teg bët, xamoo leen sax. Léeg-léeg boo leen xamoon doo, boo leen gisoon doo xam nuñ tudd, doo xam noo koy tuddee. Ku dul Yàlla daa am looy dégg, am loo dul dégg. Yàlla mooy ki xam lépp. Te kii ab yonent la Yàlla di wax lii, kon keneen. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Yàlla rek mooy xam lépp. Nit nag mën naa bari xam-xam loolu, waaye du xam lépp. Ak yeneen yonent yi nga xam ne Yàlla wax na ci ñoom loolu. Waaye bokk na ci li wane solos xam-xam mooy bu ñu seetantale Alxuraan dañuy gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak moo xamal xeet bi, moo leen jàngal, jàngal saxaaba yi, indi fi xam-xam bu rëy boo xam ne benn yonent mus indi xam-xam bu toll noonu. Ànd ak loolu lépp, Yàlla mi lenn rek la ko Yàlla sant ne ñaan, ñaan ko ma dolli la ko, muy lan? Xam-xam. Ànd ak li muy xam lépp nag, wa qul rabbi zidni ilma la ko wax, sourate Isra, ne ko waxal, ñaanal sa boroom ne ko Yàlla ne Yàlla nag ma dolli xam-xam. Te kooku ku ne xam na ne boroom xam-xam yi moo leen jàngal, jàngal saxaaba yi, jàngal ñëpp. Bu ñëwee ci sunna dañuy gis lii wane solo xam-xam bokk na ca xadis boo xam ne Abi Umama al-Bahiliya moo ko nettali. Abi Umama daa wax ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boroom xam-xam ni mu gënee kiy jaamu Yàlla, jaamu ko Yàlla bi ak boroom xam-xam léeg-léeg duñ bokk. Am na kuy jaamu Yàlla waaye tegu ko ci xam-xam. Am na koo xam ne am na xam-xam waaye jaamul Yàlla. Am na koo xam ne daa boole ñaar yëpp, am xam-xam di jaamu Yàlla. Nee na nag ki nga xam ne daa am xam-xam di jaamu Yàlla, ni mu gënee ki nga xam ne moom li muy def day jaamu Yàlla waaye tegu ko ci xam-xam, mooy comme man yonent bi ni ma gënee ki gën a suufe daraja ci yéen. Allahu akbar. Loolu rëy na de. Loolu lu mag a mag a mag la, lu mag lu rëy. Xam-xam duy caaxaan de, lu foor la. Bokk na ci lii wane fooraayam mooy Yàlla ci boppam daa tudde boppam boroom xam-xam. Allahu akbar. Inna Allaha aalimu ghaybi samawati. Waaw, ku xam lépp moom, kooku wallahi, kooku sax mooy boroom xam-xam ci boppam. Bu ñu xoolaatee dinañ gis beneen xadis boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da caa wax wax ju rëy. Xadis bi imam Ahmad génnee na ko ak Abi Daawud ak Tirmidi. Ki ko nettali mooy Abi Darda. Abu Darda daa wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku jaar ci aw yoon di sàkku xam-xam, képp ku jug di sàkku xam-xam, jaar ci aw yoon di sàkku ci xam-xam, Yàlla dina la yombalal yoon wu jëm àjjana. Te looloo ñu fi bàyyi, ñun ñëpp àjjana lañ bëgg, mucc ci sawara dong la ñuy daw. Mu wax ne ndax malaaka yi dañuy wàccee seeni laaf di ko lalal ki nga xam ne moom mooy sàkku ji xam-xam. Allahu akbar. Kooku moo gën a fort ministre yi kon ak président yi. Waaye mu teg ci loo xam ne man ci sàkku xam-xam kese laa gis yonente bi wax ko ci lu mel noonu, xamaatuma ko ci. Mu teg ca ne boroom xam-xam bi jëfe xam-xamam, nee na ñi ci kaw asamaan, ñi ci kaw suuf, ba ci jën ya nekk ca biir géej, ba ci mbëtt ma nekk ca paxam, dañ koy ñaanal Yàlla mu jéggal ko. Boroom xam-xam la yonente bi wax, subhanallah, allahu akbar. Xoolal ñi ne ci kaw asamaan, ñi ne ci kaw suuf, ñëpp di la ñaanal Yàlla mu jéggal la. Malaaka yaa ngi ci, te malaaka yi Yàlla day nangu seenu ñaan, yonente yaa ngi ci. Allahu akbar. Loolu rëy na lool, mbokki jullit yi. Mbokk yi, bokk na ci liy wane solo xam-xam mooy boroom xam-xam yi ñoo doon yonent yi, ndax yonent yi bàyyiwuñ fi alal duñ leen di doon wala matériel u àdduna, waaye li ñu fi bàyyi mooy xam-xam. Xam-xam boobu la yonent bi wax ne képp ku ci jël, jël nga cër bu duun. Kon loolu lu am solo la, jullit bi war koo bàyyi xel. Dinaa faral di wax nag ne dem jàngi mooy wees, Waaye jàng du wees. Ñaari nuroo la te bokkul. Dem jàngi mooy wees, ndax jàngi ki ko mën a def mooy xale. Xale amul ay yitte, amul soxla, ab dépense waru ko, góorul, yettul, xëyul, amul benn métier. Kooku mën naa dem jàngi, dem ca école ya wala mu dem ca daara ja internet di sàkku xam-xam, kooku am na jot gi. Waaye mag mi nga xam ne moom dem na ba kër war ko, ab dépense war ko, yeneen ak yeneen, yeneen soxla war ko, kooku mënut a bàyyi yooyu dem di jàngi. Waaye nag mën naa continuer di jàng. Kon jàngi mooy wees, waaye jàng du wees. Naka rawatina jamono ji, téléphone portable yaa ngi fi, WhatsApp yaa ngi fi, groupe bi xam-xam yaa ngi fi, YouTube baa ngi fi, borom xam-xam yaa ngi xutba, ñi ngi laaye biir, ñi ngi def effort yu nekk. Mën nga toog fi nga toog, xam-xam bi di la fekk si. Groupe bi xam-xam yaa ngi fi, borom xam yi di wax gratuit. Kon kenn amatul aw lay. Loolu nañu ci bàyyi xel. Mën nga toog sa néeg di jàng xam-xam bu baree baree bare boo xam ne boo génnee dañ lay laaj foo jànge. Wallahi. Kon te du la yàqal dara nag ci sa yitte ak say kii, say liggéey ak yu ni mel. Da nga koy jox jot bi nga xam ne moom la yeyoo rek. Kon loolu ñu bàyyi ci xel, mbokk jullit yi. Bokk na ci liy wane solos xam-xam mooy xadis boo xam ne imaam Buxaari génne na ko ak Muslim. Xadis bi Abdullah ibn Mas'ud moo ko nettali. Abdullah ibn Mas'ud daa wax ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaar ñii rek ñoo mat a ñee, ñaar ñii rek ñoo jara ñee. Ku njëkk ki mooy ki nga xam ne Yàlla da ko wërsëgal alal, alal ji mu ragal ci Yàlla, di ci génne àq Yàlla, di ko dépenser ci dëgg. Ku ñaareel ki mooy ki nga xam ne Yàlla da ko jox ab xam-xam, xam-xam boobu mu ci àtte dëgg, di ko jottali. Kon ñaar ñooñu ñoo mat a ñee. Bokk na ci liy wane solos xam-xam mooy xadis boo xam ne imaam Buxaari nettali na ko ak Muslim. Xadis bi Abdullah ibn Umar ibn al-As moo ko nettali. Abdullah ibn Umar ibn al-As nee na damaa dégg Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne Yàlla du ñëw di jël xam-xam bi di ko nangu ci kim ko xamaloon wala mu koy fàtteloo, déedéet. Waaye ni muy fiy jëlewaate xam-xam mooy day faat boroom xam-xam yi, da leen di rey, boroom xam-xam yi di génn àdduna, di dee par benn benn. Te xam ngeen ne boroom xam-xam su génnee àdduna rek day yóbbaale xam-xam bu baree baree bare. Su fekkoon bindu ko wala waxu ko ñu enregistré ko wala yu ni mel, day yóbbaale xam-xam bu bari. Moo tax deewu boroom xam-xam musiba la ciw xeet, musiba la ciw xeet. Ñu baree bari génn nañ àdduna yóbbaale xam-xam bu bari boo xam ne mënoon nañ ko fee bàyyi nit ñi di ko jariñoo. Kon Yonent sallallahu alayhi wasallam teg ci ne boroom xam-xam yi suñuy dee di dee di dee dem ba mu yàgg ba jeex tàkk, boroom xam-xam nekkatu fi di dund, nit ñi dañuy am ay njiit, ay njiit yoo xam ne dañuy réer, parce que boroom xam-xam nekkatu fi. Su ko defee buñ soxlaa dara ci diine ji ñu dem laaj njiit yooyu te jànguñu, dañoo réer. Su ko defee ñu sànku sànke. Wallahi xadis bi daa mel ne tey la ko Yonent bi doon wax. Boo xoolee fi jamono toll, ay nit ngay gis nit mu jiite ay mbooloo, ay mboolooy nit topp ko, mu leen di réeral di leen sànk, amul xam-xam. Loolu lu phénomène bu xew ci àdduna la, rawatina suñu réew mi Sénégal, nga xam ne moom loo fi jëmbat mu sax, loo fi woote am ñu la topp. Allahul mustaan. Mbokk jullit yi, ñu ñëw ci tomb juróom-benneel bi, mooy teggini sàkku xam-xam. Yow mi bëgg xam-xam, teggin yoo war a tegginoo. Ba ci njëkk ci teggin yi mooy sellal sa yéene, nga sàkku xam-xam bi ngir Yàlla, jëfe ko ngir ne Yàlla moo la digal nga sàkku xam-xam. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, ndax ci xadiisu Umar ibn Xattaab, yéen saa sam daa wax ne jëf yëpp mi ngi tënku ci yéene. Solos jëf ji mi ngi tënku rek, mi ngi dépendre ci yéene ji. Te nee na nit ki lu mu yéene ci jëfam loolu lay am. Kon sellalal sa yéene, yow mi sàkku xam-xam. Moo tax yëpp saa sam di wax ne képp ku sàkku xam-xam ngir di ci werante rek wala bëgg a dévier nit ñi pour ñu ñëw ci yow, waaye jëmale woo leen ci borom bi, nee na kooku Yàlla dina ko taabal safara. Yàlla Yàlla muccal ñu ci. Ñaareel ba muy bokk na ci teggin xam-xam mooy nga sàkku nag borom xam-xam boo xam ne bu ragal Yàlla la, am xam-xam, nga koy diglu, boo jàngit mu jàngal la. Ndax ki ragalul Yàlla mën na laa sànk. Borom xam-xam bi nga xam ne ragalul Yàlla mën na laa fatwa loo xam ne jubul, mën na laa sànk. Kon loolu lañ ci bàyyi xel. Moo tax Muhammad ibn Sirin, Yàlla na Yàlla yërëm ko, da daan wax ne xam-xam bii diine la.
Mi ngi ci jublu xam-xamu diine yi. Nee na xam-xam bii diine la. Kon ku ne ci yéen na xool ci kan lay jële xam-xam, ci kan lay jële xam-xam. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Salafu saalih dañ daan xool ñi leen di jàngal ñan la, dañ ko daan taamu. Te it jamono moom fi mu toll nii fi la loolu gën a ñoree, muy taamu ñi ngay jële ci ñoom xam-xam. Kon yow del jële xam-xam ci ñi nga xam ne dañ naan la Yàlla nee na, yonent bi nee na, parce que ñoom duñ la jay, dañ lay wax dëgg, wax la li aaya dox ak hadis bi, duñ ci xool benn intérêt wala yu ni mel. Ñetteel ba ci teggin sàkku xam-xam mooy nga sori li ñuy tudde ay mooy Yàlla, ijtinaabul maasi, mooy sori mooy Yàlla yi. Loolu dina la yombalal xam-xam. Borom bi Yàlla subhanahu wa taala day wax naan: "Wattaqullaha wa yuallimukumullah." Ragal leen Yàlla, soo leen ko defee Yàlla moo leen dimbali xamal leen. Maanaam day yombal li ngeen di sàkku ci xam ko. Dañuy nettali ne Imam Shafii ak xam-xamam bu rëy ba, sëriñam ba ko doon jàngal di Waki'. Imam Shafii dafa toog ay fan yoo xam ne daa seetlu ci boppam ne moom ni mu daan jànge, ni mu daan gaaw a dégg, ni mu daan mokkale, yooyu dafa wàññeeku. Mu ñëw jàmbat ko sëriñam bi ko doon jàngal di Waki'. Waki' daan ne ko, del gën a wattandiku ay mooy Yàlla, ndax xam-xam bi leer la te Yàlla du ko jox koo xam ne déggalu ko, da koy moy. Moo tax ca njëlbeen ga sëriñam ba mu ko seetloo gis ak ñawam ci wàllu xam ak wàllu comprendre, dana ko: "Yow de gis naa ci yow leeru xam-xam, fexeel ba bul ko fay ci lëndami ay mooy Yàlla." Loolu lu am solo la, jaam bi war ko bàyyi xel. Ñeenteel ba mooy sàmm sa waxtu. Yow mi sàkku xam-xam, na nga organiser sa waxtu. Mën nga koo booleeg sa liggéey, mën nga koo booleeg sa yitte, waaye da nga koy organiser rek, bañ a jël say waxtu di ko niilal noonu ci loo xam ne amul benn njariñ, di rey temps. Loolu day tax na nga war a am xam, na nga war a amee xam-xam ak na nga war a baree day des. Loolu nañ ci bàyyi xel. Juróomeel bi mooy nga am ay teggin nag sa diggante ki lay xamal, muy ki lay jàngal, sëriñ bi lay xamal wala borom xam bi lay jàngal, nga am ay teggin sa diggante ak moom, donte wuute ngeen ci yenn masala yi, parce que loolu léeg-léeg du ñàkk, ndax nit mën na laa jàngal ba noppi nga daal koy raw. Loolu day am. Nit mën na laa jàngal ba noppi lam la jàngal nga gën ko koo dégg. Loolu yëpp itam dafay am te dañ koy nangu. Kon su donte wuute ngeen ci dégg-dégg wala wuute ngeen ci yenn masala yi, war ma gën a fa des, ndax ki la jàngal mooy sa sëriñ moom. Sëriñ moom ci islam liñ ci xam mooy ku toog naan qaala Allahu qaala rasul, Yàlla nee na, yonent bi nee na, kooku mooy sëriñ. Du aw sant, sëriñ du aw sant, sëriñ du aw melokaan, sëriñ du ak col. Yooyu yëpp nag tey moom lañ jàppee ñun suñu réew, moo tax daanaka yéeme na daal, doy na waar. Bokk na ci teggini xam-xam mooy, mbokk yi, nit ki lim xam mu koy jëfee, loolu day téye xam-xam te da koy barkeel, muy li nga xam nga koy jëfee. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ni ëllëg yawmal qiyaama benn jaam du buuse meetar lu dul dinañ ko laaj ñeenti laaj. Bu njëkk ba danañ ko laaj sa waxambaane gi, jeunesse bi, ci lan nga ko jeexal? Terrain football yi rek, film yi rek, lamb yi rek, wala ci lan? Ci jaamu Yàlla wala ci lan? Danañ la ko laaj. Dinañ la laaj sa waxtu wi ci temps bi, ci lan nga ko perte, ci lan nga ko dépassé. Sa alal ji nee na dinañ la laaj foo ko jële ak foo ko dugal. Foo ko jële ndax lew naam déet, noo ko amee, bi nga ko amee ba noppi foo ko dugal. Waaye bu juróomeel, bu ñeenteel bi mooy sa xam-xam bi loo ci jëfee. Ay question yi loo xam ne ku ne dañ la ko laaj ci kanamu Yàlla, te ki la koy laaj da ngay wéet ak moom, te moom mi la koy laaj moo la gën a xam. Doo ànd ak kenn, doo ànd ak sa sëriñ, doo fa ànd ak sa papa, doo fa ànd ak sa soxna, doo ànd ak kenn. Wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati farda. Wallahi noonu lay demee, loolu la Alxuraan wax. Kon loolu mat a bàyyi xel la. Mbokk jullit yi, ñu ñëw ci tomb bi nga xam ne, wala bala ñuy ñëw bi ci topp mooy ci teggin ba tey mooy kon ci teggin ba tey mooy bu juróom-benneel bi wala bu juróom-ñeenteel bi mooy di laaj xam-xam. Laaj da cee bokk, di laaj ñi nga xam ne xamuñu. Yàlla da ne: "Fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamun." Laaj leen ñi xam soo leen xamul. Kon laaj moom yomb na, boo laajee rek dañ lay daal di wax. Juróom-ñeenteel ba mooy bañ a nëbbu xam-xam. Xam-xam kenn du ko nëbbu. Moo tax borom xam ne dañoo limaale nëbbu xam-xam ci bàkkaar yu mag la bokk. Yàlla mi ngi tëkku ñi nga xam ne dañuy xam téere bi ba noppi di nëbbu nit ñi xam-xam bi, duñ leen nangoo wax dara lu leer. Waaw, ngir Làqatu ci maslaa. Déedéet, li Yàlla wax du lu bon bañ koy nëbbu, dañ ko war a xamal nit ñi. Inna alladina yaktumuna ma anzalna min albayinati wal huda, ba aaya ba jeex. Mbokk yi, bu fukkeel bi mooy nit ki lu mu xamul mu daal ne xamuma ko. Loolu ci teggi na xam-xam la bokk. Mooy buñ la laajee te xamoo, neel xamuma loolu. Loolu du gàcca, loolu du gàcca, loolu ci mandarga yi baax la bokk. Ñu laaj la loo xamul nga ne xamuma ko. Abdullah Ibn Umar de daa am ku ko mas a laaj ab laaj. Abdullah Ibn Umar ne ko: "Ah, loolu de xamuma ko, wax dëgg Yàlla." Mu ne ko: "Ku toll ne Abdullah Ibn Umar ma koy laaj mu naan xamuma." Mu ne ko: "Boo demee ne leen Abdullah Ibn Umar nee na xamu." Kon nit ki liñ la laaj te xamoo ko, neel xamuma ko rek. Alxuraan nee na: "Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm." Yàlla nee na bul wax loo xam ne amoo ci xam-xam, ndax li ngay wax dañ koy bind te dañ la koy laaj ëllëg. Inna samaa wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'uula. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, mbokk yi. Kon loolu mooy teggi ne xam-xam. Su ko defee, nan la ñuy def ba am xam-xam? Loolu dañ koy tënk rek. Ba ca njëkk mooy muñ. Muñ, ndax sàkku xam-xam metti na, yàgg na. Kon faaw da ngay muñ. Waaye boo dee xool matériel àdduna bi, di xalaat yenn avenir yeeg yu ni mel, ah, doo ci yàgg. Jàngal rek dina baax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi ko Yàlla di wax jàngal, am na 40 ans. Samp kër, di joxe dépense, yor njaboot, am ay soxla, Yàlla ne ko jàngal. Iqra. Bi muy wàcc am na 40 ans. Loolu muñ dëgg moo tax nit ki kon def ko. Kon nañ ci bàyyi xel. Ñaareel ba mooy ragal Yàlla. Ki ragal Yàlla, Yàlla da koy yombalal xam-xam ak lépp lu dul xam-xam sax. Borom bi Yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax naan: "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra." Képp ku ragal Yàlla, Yàlla da lay defal say mbir mu yomb. Waaye waxaat na feneen ne: "Wattaqullaha wa yuallimukumullah." Ragal leen Yàlla, su leen ragalee Yàlla, Yàlla dina leen xamal. Wallahu bi kulli shay'in alim. Suratul Baqara. Yàlla xam na lépp. Bokk na ci sabab yi nga xam ne day maye xam-xam mooy di ñaan Yàlla xam-xam. Xam-xam bi nga koy ñaan Yàlla, parce que moo koy maye. Im saa sama da daan ñaan ne: "Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a." Yàlla, maa ngi lay ñaan nga may ma xam-xam bu am njëriñ. Kon yow it del ñaan Yàlla, yow bëgg xam-xam, Yàlla may la xam-xam. Juróomeel ba muy di sax ci xam-xam, bañ di ci for rek di dem. Dee ci jéem a sax, di gëstu, di laajte, di gëstu ci téere yeeg yu ni mel. Kon loolu day maye xam-xam. Bu beneen bi ci topp mooy di mokkal nag. Tàmbale ko ci Alquran, soo mënee mokkal lépp nga mokkal ko, soo ko mënul la ci jàpp li nga mokkal ko ci ay aayaati saar, dem ci yenn xadis yi di ci jël di mokkal, ak li ñu war a comprendre ci xam-xam nga daat koy comprendre. Loolu daf lay dimbali ci xam-xam ak di ko bañ a fàtte, di nafaraat, di bañ a fàtte ak di delluwaat ci yi nga jàngoon. Yooyu lu am solo loo xam ne day may xam-xam. Mbokk jullit yi, kon loolu day maye xam-xam, ñu bàyyi ci xel. Kon dañuy taxawlu foofu, di ñaan Borom bi tabaaraka taala mu boole ñu defal ñu tawfiq, te may ñu xam-xam te xiir ñu ci jëfe. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa ashaabihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salaam wa rahmatulah.